Jërëjëf mbokk mi, ala kulli xaal gént di macci tàngal wala gént tàngal amna ay tektal yu am solo. Wala kulli xaal mën nu jël nimero ni envoyé gént yi, wala ko am leen loo bëgga laaj rek mën nga jël nimero bi 78 443 75 27. Amaa nag budee koo xam ne gént képp moo ko yetteel, moom jaru muy woote, mën na envoyé message vocal, nañ ko tontu. Di waxaat ñi nga xam ne dañuy faral di laaj gént, buñ laajee gént nañ ñu may suñ ko dégloo dinañ leen tontu incha allahu rabbi. Képp ko am leen lu yittewoo, moo xam ndoxum siti la wala hémorroïde wala jeneen jàngoor joo xam ne du yëpp, incha allahu rabbi bu Yàlla dogalee ñuy jëflante, Yàlla mën na ci def sutura incha allah. Wala nga bëgga seet wala ko bëgg ko listixaar, yëpp mën nga woote ci numéro yi incha allahu rabbi, wala nga envoyé message vocal. Kon gént dafa doywaar te bari ay tegtal. Ñi bàyyi xel ne gént yi am na ci ñoo xam ne buñ géntee li mën naa nekk ci ñoom ngëneel, bu dee ñeneen ñi mu nekk ñoom naqar. Tamit dañ ko wara bàyyi wala xel baaxa baax. Mbokk mi gént na tàngal ju bare bare ci barab. Ala kulli xaal gént tàngal ju bari ci barab, tegtal bi ci ëpp solo rek sarax la boo xam ne war nga koo génne. Ñi bàyyi xel ne mbokk yi, sarax dafa am solo lool. Sarax ku ko mëni def mem bur dara jékki-jékki saraxe te Yàlla rek tax, lu am solo la. Kon gént tàngal yu bari ci barab, tegtal bi ci ëpp solo mooy ab sarax la boo xam ne war nga ko génne, moo xam yëg nga wala yëgoo. Kon loolu mata bàyyi xel la baaxa baax. Numéro bi 78 la 443 75 27. Képp ko am gént képp rek ci numéro boobu ci ngay envoyé message vocal, suñ ko dégloo dinañ la tontu. 78 443 75 27. Képp ko am leen lu yittiwoo tamit mën nga envoyé message vocal, waaye bu dee gént kese rek mën ngeen envoyé message vocal. Bu dee leneen nag mën nga woote, liñ ci xam ñu wax la ko incha allah. Ñi woote tamit yenn saa yi day fekk ñu faral di jàpp, ndax dañuy faral di xat yenn saa yi, nit ñi dañuy woote lu bari fekk ñuy jàpp. Wala kulli xaal fekkente nekk danga gént tamit di macc tàngal, loolu baaxut, loolu naqar la, tolof tolof la, jafe-jafe la. Kon loolu tamit lu mata bàyyi xel la baax baax. Kon gént tàngal am na ay tegtal, waaye lu ci nekk rek ndaa mat di bàyyi xel. Ñi war di saraxe nañuy saraxe te Yàlla rek tax, di génn sarax. Tàngal ju bari ci barab sarax la, macc tàngal naqara.